Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mel ni mbokk jil alwaa'i lil xifaaz ala turaas islaami, tey ñu ngi war a tàmbale suñu bind ci bayit bi góor gi di wax naan: qatuutun jinaan Allahi laa yadxulannaha wala qaati'u al arxaami zaaka tabiibu wa kazziban qatuutan wanhahu wabgadannahu wala tasiban suu'an axaaka taxuubu wala taku jassaasan wala tarda ficlahu lizaaka mata jaa alqatuutu wujuubu wa iyaaka daxkan summa lahwan ducaabatan wa ya'nifu min haadihi alxisaali xasiibu wala yanzilu ruxama bi majlisi giibatin wa zikri duna daxkin naxaaka nukuubu wa ficlaka la tacjab wala tatakabbaran fa innaka fi shakkin hudita yuribu. Neena góor gi neena qatutun rambaaj janaanallahi ajjana Yàlla yi laa yadxulannaha du ko dugg. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ni laa yadxulul jannata nammaamun, mooy rambaaj, nee na du dugg ajjana, yal na ci Yàlla musal. Wala qaati'ul arxaami wala aji dog ji mbokk, moom it du dugg àjjana. Képp koo xamante ni day dog mbokkit du dugg àjjana. Góor gi nee na zaaka lii de te mooy doon rambaaj wala nga doon koo xam day dog mbokk, nee na tabibu alkande la. Mu ni wa kadiban qatuutan wanhahu wabgadannahu wala taxsiban suu'an axaaka taxuubu. Nee na wa kadiban na nga fenloo qatuutan rambaaj, wanhahu nanga ko doyadal, wabgadannahu nang ko mere, wala taxsiban bul njortu nag suu an ñaawteef axaaka ci sa mbokk, wala kat boo ko defee taxubu dinga waru. Waaw, kon nag nga moytandiku ñaaw njortu ci sa mbokk, loolu la lay tere fii. Te loolu la koy yóbbee mooy rambaaj, muy ñëw wax soo dajee kooku di seetlu, te ku seetlu nag Olof nee na ku seetlu gis. Mu ne wala taku jassaasan wala tarda fi'lahu lizaaka mata jaa alqatuutu wujubu. Nee na wala taku bul nekk jassaasan di raja kon, moom la tubaab naan agent secret, di déglu di yóbbu information. Wala tarda bul gërëm it fi'lahu jëf ja, jëf ja tamit bu ci d'accord, képp ku koy jëfit bu ci d'accord, bu ko jëf bul d'accord ci ku koy jëf. Lizaaka ngir lii mata jaa saa bu la dikkalee alqatuutu rambaaj wujubu na nga waral fenloo ko, te mooy lu mu wax rek yow bul ko gëm. Waaw, loolu mooy waral fenloo. Da Olof naan dama koy déglu ba mu wax ba pare ma faxas samay nopp mu dem ma dem, mooy gëmoo wax ja rek. Ne rambaaj nag bu dikkee di wax noonu ngay def ak moom. Wa iyaaka daxkan summa lahwan du'aabatan wa yanifu min haazil xisaali xasiibu. Nee na wa iyaaka maa ngi lay dénk, wa iyaaka maa ngi lay moytandikuloo daxkan reetaan ju bari. Reetaan mënta ñàkk ci dund doomu aadama, waaye ju bari ju ëpp ja la ñuy wax. Summa lahwan topp fo, mooy loo xam tam daf lay fàbbiloo ba nga fàtte Yàlla. Du'aabatan ak mbóorantu mooy wax ju amul njëriñ. Wa yanifu dina jomm sax xasiibu aji am xel min haazil xisaali ci yile jikko. Mu ne wala tanzilu ruxama bi majlisi xiibatin wa zikri duna daxkin naxaaka nukubu. Mu ne wala tanzilu du wàcc ar ruxama yërmaande Yàlla bi majlisi xiibatin ci jotaayu jëw, wa zikri duna ak jotaayu bu ñuy tuddee àdduna. Nee na foofu ñaari jotaay yooyu yërmaande Yàlla du ca wàcc. Daxkin ak jotaay boo xam ne dañ faa toog rek di fo di reetaan, yërmaande Yàlla du fa wàcc. Góor gi daal lay ñaanal ne la naxaaka Yàlla na jéggi la nukubu, dégg nga, ay mbamb mooy musiba. Wa fi'laka laa ta'jab wala tatakabbaran fa innaka fi shakkin hudita yuribu. Mu ne wa fi'laka sa jëf laa ta'jab bul ko naw, wala tatakabbaran bul rëy rëylu, parce que alkibru lillah. Waaw, rëy moom Yàlla rek moo ko yeyoo. Nee na sama sées la boo xamante ni ku ci toog mu wax la nga daanu. Mu ne fa innaka ndaka yow fi shakkin yaa ngi ci sikk, yuribu bay aji sikk. Waaw, yaa ngi ci sikk bay aji sikk bi maanaam yaa ngi ci sikk saako boo xamante ni say mbir dara leeragu ci. Kon kay bul naw say jëf, bul fi ngand ngandulu tamit. Moo tax mun fay nekk naka yow Fi shakkin yaa ngi ci sikk, ëllëg xamoo lii xew, xamoo say mbir ba xam li ngay jaamu nangu nañ ko nanguñ ko, yuribu bay aji sikk. Góor gi ñaanal la daal ne hudiita Yàlla na gindeef la, jumlatul i'tiraadiya la, hudiita Yàlla na gindeef la, Yàlla na Yàlla teg la ci yoonu njub, allahuma amin. Xam naa loolu mooy sunu darsu tey rek, incha allah ñu yemanin foofu. Lépp lu ci jub ngeen xam ne mbaaxu Yàlla la, lu ci dëng na ngeen xam ne sama ñàkk xam-xam la. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.